Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum mbokki waa diaspora bi, mbokki waa Sénégal, mbokki waa Touba, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar. Tey nag ñu indil leen kii nga xam ne moo di docteur Mouride Niang. Docteur Mouride Niang mooy kan? Docteur Mouride Niang di ki nga xam ne nii xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu santé. Docteur Mouride Niang nag fan la nekkee? Mi ngi nekk ci yoon wi nekkee Ndindi ci Sumpug Baye Diagne. Sumpug Baye Diagne, boo fa demee, boo laajtee docteur Mouride Niang, dinañ la ko wan. Yaakaar naa ne ci ay màndargaam ak ni muy solo ci jëfinam ak ni mu mel, mu nekk ku baax, nekk taalibe Sëñ Tuubaa, nekk koo xam ne nii wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci wàllu faj, ci li nga xam ne nii moom la xam-xam màcc mu jëm ci wàllu santé. Te ku nekk xam ne ni santé fi mu toll nii ñëpp a ko soxla. Kon nag képp koo xam ne soxla nga numéro am, incha Allah rabbi danañ la ko jox wala ñu affiché ko ci vidéo yi. Docteur nag day koo xam ne nii wax dëgg Yàlla dafa nekk koo xam ne nii dafay am ndigal ci xale yi nga xam dañ ko koy jox, mu leen di xarafal ba noppi di leen yor këram. Wax dëgg Yàlla mu nekk koo xam ne ni kon yaakaar naa ne ku ci bëgg a xam dara, incha Allah rabbi soo demee ci moom ca Sumpug Baye Diagne ci yoonu Ndindi bi, incha Allah rabbi boo laajtee docteur Mouride Niang da nga xam. Bu fekkee tamit da ngaa yor jàngoro wala sa mbokk ku mu mën a doon, boo fa demee incha Allah rabbi dana la dimbali ci jàngoro jooju. Kan nag docteur Mouride Niang, ñu bàyyi leen incha Allah rabbi ngeen xool njulli yi nga xam ne ni moo leen xarafal ba pare yore leen këram, wax dëgg Yàlla di jël alalam di def ci ñoom. Kan nag docteur Mouride Niang, Yàlla na sa jàmm yàgg, barke borom Touba.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, Baye Maysa moo leen di présenté njulli yi di waaj a fayu ji. Ñoom ñii ñu ngi nii di waaj a ñu ngi nii di présenté wu ngir waaj a faju ji. Waaw, Baye Mouride moo leen di waaj a dugal nii ngir ñu def seen tekki bu njëkk. Kon ñu ngi leen di ñaanal tawfeex, Yàlla def leen ñu nekk ay mag, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, ñu ngi noonu, njulli bu njëkk baa ngi noonu di dugg. Kon tawfeex. Dem leen, dem leen. Waaw, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziare, di leen ñaanal tawfeex, di leen xamal ni lël baa ngi nii. Matoon nañu lu mat 300 personnes, 300 nit. Waaye 300 nit ñi, ñii la ci Baye Mouride tànn di leen yore ci biir këram, di leen faj, di leen jox xéewal ba Yàlla def ñu wér ak jàmm, mu doole leen seen njaboot. Kon ñu ñaanal ko Yàlla tëbb ko kàttan ba mu mun ko eggale ci barke maam borom Touba, barke borom Samadou. Ñii ñëpp moo leen solal yére, te bu ñu génnee tamit moo leen di jëndalaat ay yére, jébbal leen seen waajur. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla tëbb ko kàttan ba mu mun ko àggale ci barke maam borom Touba. Jërë ngeen jëf.